Moussa Ndoye nangam nangam daan leen. Thiat devait voir plus clair, sinon lii dal ama na lii dal ñaabu ndaw moo koy dal. Mooy adversaire yi muy jël dañu nekk ay adversaires yoo xam ni dañ koy ëpp mental. Thiat, li ñëpp yaakaar, li ñëpp xamoon te gëm ko, bañ ko gisee gis Moussa Ndoye, ñëpp dañ gëmoon ni que Moussa Ndoye moo ko ëpp doole. Te effectivement bi ñu simee ko, Moussa Ndoye ko ëpp doole. Muy benn point. La deuxième chose, Thiat dafay bëgg bëre, maanaam dafa naw bëre. Naa la fii keroog, Thiat daa dafa lu mën a am ci combat, jàpp la bëre ak yow moo ko gënal. Moussa Ndoye la see.
Waaw, wax na ko.
Boo xoolee bi ko Moussa Ndoye sëkkatalee ci kaw, Moussa Ndoye nga koy xaar ci suuf, ndax xam na ne fay maanaam dafay dagg xeex bi, jéem a wuti jàppante bi wala jéem a wuti tànk Moussa Ndoye. Moussa Ndoye la see. Ci loolu la ko xaar, ci la ko piégé, daan ko daan bu yomb. Maintenant, un champion comme Thiat Daouda Fall, un champion comme Niang Ndaw, bu leen situation yu mel ni dalee ci carrière, yéen ñi leen encadré yéenay taxaw. Waxoon naa ko fi jën Diouf Kayre, mën naa leen jël en témoin. Bi mu jógee Zarko, lu ma wax? Na xaar, na xaar, parce que situation yi mu jugee, su xaarul dina def fausse piste, te bu defee fausse piste dana metti ci carrière am. Tey moo dal Diène Kaïré, moo dal Ñaabu Ndaw, moo daal ki nga xamante ne que tey moom moo Thiat Daouda Fall. Donc pour man, li des ci carrière am, bu ñu ko taf tafee joxaat ko n'importe quel adversaire, na booy bi dem liggéey.
taf tafe
Yàlla def na saison bi tëj na, proposition yëpp nañ ko mettre en stand-by Pour le moment.
le moment.
Xale bi tamit aussi, loolu moom Thierno Loum laa koy wax directement, na génn
Maanaam?
Dem France wala mu dem États-Unis.
Wuti doole.
Waaw, foog dafay war a yokk masse. Fi mu jëm moo tax ni mu tolloon, ni mu toll ren, noonu la toll daaw, noonu la toll daaw jéeg. Bien vrai que donc xale la, doole war na ko mën yomb, masse war na ko mën yomb, mais quand même, dans son ensemble, nous le disons félicitations vraiment, di wax Moussa Ndoye félicitations. Ah, dafay wane toujours sérieux bi am diggante Yaraax, Yëmbal, Malika Montagne ak Parcelles. C'est des écuries très sérieux, très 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 sérieux dans l'entraînement. Moussa Ndoye bi fii Caatu Yaraax di nekk ak Wës Jàmbaar, dafa am lu ñu ko abaloon, jàppale ko comme ay sparring partenaire, ba noppi def ci moom le sérieux. Loolu moo ko permettre retour am mën a nekk benn retour bu bénéfique. Moussa Ndoye, fi gars yi toll di am xaalis tey ci làmb tey, foofu la toll dafa am xaalis. Moussa Ndoye dafa am ay défis. Moussa Ndoye est un soutien de famille. Donc gis na yoon bi, xam ni li ko mën a may mu rester ci biir xale yi di leen suqi benn par benn mooy mu liggéey doole am ko.
Aywa, du Thiat Daouda Fall ak Moussa Ndoye, ndax combat bi nu mu demee bett na la wala bettu la?
Bi mu simmee ko ci géew bi moom,
Waaw.
La xel yëpp fattu.
Nga am musique.
Da ngay xam ni su Thiat Daouda Fall daanee Moussa Ndoye rek, chance la, parce que même bu dul bëre, Moussa Ndoye moo ko raw ci lépp.
Expérience.
Ci expérience. Ba pare maas gis nga ay Moussa Ndoye yi, ñun ñii sax ñoo leen xamul, ñun xale yu ndaw yi. Mais ay Moussa Ndoye, ay Amaneex, ñooñu lamb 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 moo leen fayagul. Parce que ba tey bëreeguñu ak seeni maas dëgg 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 moment yi ñu nekk. Seeni rakk lañ leen di jox ak seeni rakkaati rakk. Te làmb nag moo tëddee noonu, surtout boo amee problème mu supporter wala nga am problème mu adversaire, toujours nii lay demee.
Mooy dañ lay jox si booy rek. Waaye ku xool keroog li am ci diggante Moussa Ndoye ak Thiat Daouda Fall, man yaakaaroo ma woon ni sax làmb ji dina demee nii. Jàppoon naa ne mu ñoom ñaar dinañ xeex ba Thiat Daouda Fall jàpp am ay kele yu ñu def. Mais bi ma gisee ci biir géew bi, bi ma gisee Moussa Ndoye simmeeku.
Rakkaaju lool.
Pertinent barke Alxuraan.
Billaahi wal kitaab.
Am na benn moment simmeeku na di daw si ay supporters am.
Billaahi wallaahi.
Wan ma ginnaaw, mais doo bi ma gis, macha Allah. Non, da ngay xam ni kii tey xaw ma Thiatou Daouda Fall ban sens la am ak fan la war a mën a jaar waa ji. En tout cas nañ ko féliciter Moussa Ndoye, waaye am na ay potentiel adversaire ci làmb ji, te ku ko jëlu rek da nga koo ragal.
Comme kan?
Bari na. Moussa Ndoye Zarko rek combat la.
Waaye ba xoola Moussa Ndoye.
Waaw.
Duudu xoola day resté ci logique gu jàpp booy yu am coow te am xaalis moo leen mën ñoom ñëpp. Loolu man maa la ko wax.
Li ma gis nii kay, xaw ma moo leen mën.
Mais Moussa Ndoye.
Macha Allah.
Moussa Ndoye Zarko combat la. Même Thiatou Yoff problème boobu la am. Problème mu adversaire.
Ah, Thiatou Yoff day dóore kat.
Day dóore moo tax kenn du ko nangu.
Day dóore de.
Ah, bëri door lañu wax kay.
Waaye mënoo fi nekk loxoom yi wow yooyu dóoraate rek. Bu yàggee ñëpp ba ko fi de.
Ah, sëñ bi, boo demee ba ne da ngay def bëri door.
Ah ah, day dóoraate de.
Thiatou Daouda Fall ñu di ko wax di courage rek, di ko wax ne làmb nag nii la. Comme ni ko buur waxee na ko staffam jàppalewaat, ñu xoolaatal ko beneen yoon. Xam nga boo dee xale tamit ñu bëgg la sorxo sorxo nii di la jox ancien yoo xamante ne yow Moussa Ndoye mii moo fi jàppoon Tonnerre, da ngeen fàtte dóor ko ba Tonnerre ne bërxët.
Tànk Lac Rose bi ci moom la.
Tànk Lac Rose bi si moom la jógee. Kon tey kooku ngi ñu bëgg ko déedéet déedéet, non non, parce que làmb moo làmb gis nga du biir day wasin la ñu wax.
Waaw, la ñu wax day wasin du biir.
Làmb bu doon biir di nga gis.
Aliou Seye Junior mii tey bokk na ci ñi dàq bëre, Moussa Ndoye ko daan.
Mi ngi noonu.
Dof bu ñu gomee la de.
En tout cas ca Daouda Fall ñu ngi koy encouragé, champion la, comme ni ngeen ko waxee, li ci kanam mooy dàq incha Allah. Aywa sëñ Bour, balaa ñuy wax ci grand combat bu 19 bi, ci combat préliminaire yi, yan ñoo ci nekkoon say combat phare?
Combat Nandi Fall ak Meda. Nandi Fall ak Dame Junior.
Kii le 19 bi la wax ba tey.
Waaw.
19 bi laa wax, waaw.
Le 19 bi, ah non non, du Nandi Fall, Fall démb la woon, le 20. Le 19 bi, combat yi ma ci gën a marqué, bu ma juumul mooy combat Bouba, le 19 la bëre.
Bouba.
Bouba.
Doo jël kii.
Bouba Mbacke Faye.
Waaw, Bouba.
Maintenant c'était le 19.
Waaw.
Bouba Mbacke Faye.
Man kii laay jël.
Waaw.
Kan?
Njaga Doole.
Non, Njaga Doole sax.
Ordinateur.
Su fekkee ne xam nga ni séeréer siy bëre.
Ordinateur bi daa bëgg.
Bu dee xam nga mbëru simple yi, li Njaga Doole daane du nekk surprise ci yow. Du neel ordinateur. Combat bi aran mooy quatrième combat. Quatrième.
Quatre rek.
Ordinateur jàlloor yi mu defee ci àdduna bi yëpp def ko ci làmb. Quatre combats la amagum arène.
Arène.
C'est pas bon.
Dafa retard kay.
Mooy dafa yéex a dugg ci lutte avec frappe. Te lutte avec frappe aussi a ses propres réalités. Njaga Doole bu nga ko doon wax ca signature ba ne ko maa la gën a soxla. Bëre dóor lañu wax. Bëre dóor. Te effectivement Njaga Doole xam na ni que Mamadou Ndiaye safurlaa xam na ni que ordinateur li mu bëgg lépp mooy jàpp.